Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Barham.
Di nit ku baax, nit ku yaru. Loolu bokk na ci lim ma gën a neexee, ku yaru la. Nit mën na am xam-xam bu bari, nga ñàkk teggin ba kenn du la soxlaal sa dara ci sa xam-xam. Nit dina am alal ju bari, ñàkk teggin ba kenn du la soxlaal dara. Waaye non seulement dafa am xam-xam, waaye bu noppi mu ëlbatiku nekk nit ku yaru. Yar nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du dugg aljana lu danga kaa am. Kon ñu ngi koy ndokkeel, màndarga boobu tegtale ne nitu aljana la. Ginnaaw loolu itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Wax borom xam-xam rek la nag, su boobaa moom moo génnee lii résultat bi tax ñu ne borom xam-xam la. Te lii Baye Jaw waxoon sànq rek mooy li ma wax, takallam tu'raf, loolu la arab yi di wax, waxal ñu xam la. Su waxee rek nit ñi ñoom ñooy seede ne kii li mu wax nii làmbatuwut ko, te ku ko xam la itam. Jàng na bi jàng jotee ca Casaville comme ni mu ko nettalee, ci boroomi xam-xam, ñu yar ko ci xam-xam ba mu mën a nekk tey imaam, nekk imaam ci diine lislaam. Ginnaaw nu bootu mooy grade bi gën a rëy. Te tey Thierno Abou Deme mu ngi teg tànkam ci boobu maqaama. Ginnaaw bi nga xamee ne li tax ma ne wali Yàlla la, sëriñam moo ko tarbiya ba mu fannaaw ci zaatul ilaahi, ba noppi mu ëlbatiku daggal ko ijaaza itam. Loolu su fekkee ne nit ki am na loolu ci Yàlla, fannaaw bi ci Yàlla rek mooy escalier bu njëkk ci wilaayatu. Waxuma la nag yeneen xam-xam yi nga xamante ne làmboo na ci moom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla may ko wér, yal na Yàlla may ko gudd fan, yal na Yàlla yokk mbëggeelam ci Baye Ousmane. Ku bëgg Baye Ousmane la, ku bëgg Baye Ousmane la, ku bëgg Baye Ousmane dëgg sax. Beneen présentation bi nag sama goro la, xam naa xamul lu tax mu nekk sama goro, waaye sama doom lay denc, di Seyda Binta. Waaw, di sama doom ju baax, ku ma bëgg, nit ku sell. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla jubale la ak sa borom kër, Yàlla barkeel sa njaboot ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Su ko defee Seydi Abou, takallam wa ruhul quds maak kama qaala Cheikh.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata al-mustaqima, sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ya himmata ash-shaykh uhdurna bi hadha al-mahdar wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di baal xaq ñëpp, di ziyaare Baye Hamza, di ko jox suñu nuyoo. Gannaaw bu Baye Ousmane toogoon, moom la ñuy jotal nuyoo bi. Kon ñu ngi lay wàcc sa wàccuwaay, di ziyaare Baye Demba, nga xam ne suñu sëriñ la, suñu mag la. Su ma ko nuyoo, nuyu naa ñëpp, wala muqaddam yi, ñi mu àndal ak ñi mu fi fekk ak ñi ko fekk. Xam naa temps bi daw na lu bari, laam yi moom ragal naa du fi xej. Su ko defee dañuy comme ni xaal bi ni ko Yàlla indee, ni ko gërëmee noonu rek, ndax waroon na gën a teel a commencé comme ni ñu ko waxee woon. Su ko defee lu ñu ci Yàlla may rek, ñu yemale ko fa, ñaan Yàlla fekke ko ay déwén yu bari bari. Bismillahi rahmani rahim. Min qabliha tibta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yusiqu alwarqu, summa habata albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqun, mutahharan tarkahu safina waqad aljama nashran wa ahlahu algharqu, waradta nar alkhalili muktataman tajulu fiha wa lasta tahtariqu, tunqalu min salibin ila rahimin idha mada alamun bada tabaxu, hatta ihtawa baytuka almuhayminu min xindaqin alyaa tahtaha nutqu, wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa daat bi nurika al-ufuqu, fa nahnu fi dhaka ad-diya'i wa fi النور والسبل رشاد نحترق. اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمادح أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء، وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له آلاف، أيروم مخلوق سناءك بعدما أثنى على أخلاقك الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. متى يبدو في داجي البهيم جبينه يلوح مثل مصباح الدجى المتوخل. فمن كان أو من ذا يكون كأحمد إذا من لحق أو نكالا لملحد. أمر عليه بالنبوة خاتم من الله برهان يلو ويشهد. ودم الإله اسمه نبي اسم النبي إلى اسمه، إذ قال في الخمس مؤذن واشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. تقضيه به الناقة الأدماء معتجرا بالبر كالبدر جل ليلة الظلم. وفي عطافيه أو في أثناء بردته ما يعلم الله من خير ومن كرم. إن الرسول لسيف يستضاء به، مهند من سيوف الله مسلول، وأبيض يستسقى الغمام بوجهه، سمان يتامى عصمة للأرامي. يلوذ به الهلاك من آل هاشم، يلوذ به الهلاك من آل هاشم، فهو عندنا في رحمة وفواد، منزه عن شريكه في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. دع ما دعت النصارى في نبيهم، واحكم بما شئت به واحتكم. دع ما دعت النصارى في نبيهم، واحكم بما شئت مدحا منه واحتكم. وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانسب إلى قدره ما شئت من عزم. فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفم، لو ناسبت قدره آياته عزما. أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمم. لم يمتحنا بما تعيا العقول به، حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم. أعيا الورى فهو ما له فليس يرى، للقرب والبعد فيه غير منفخم. كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل طرف من أمم. فكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم. فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. من ذا الذي ما سخر ومن له الحسنى فقط، محمد الهادي الذي عليه جبريل هبط. محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر. محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق سبق ناصر
والخاتم لما الحق بالحق والهادي إلى
صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره
العظيم.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بمحتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
يا ربيع بمرأتي صفي ما تقلى أبغي بها محمد.
قد كان خير مرسل خير الوجود الأولي ولم يكن من جندلي لأصلنا المؤصل.
يا ربيع بمرأتي صفي بمنطق لا بديع أبغي بها محمد.
لم يدري خير الخلق في خلقه وخلقه سوى الإله الحق من ملك أو مرسل.
يا ربيع بمرأتي صفي بمنطق لا بديع أبغي بها محمد.
شأنه عجيب ورمزه رمز الحبيب، رمز الحبيب للحبيب في العرف غير مشكل.
جميع ربيع بمرأتي صفي بمنطق لا بديع أبغي بها محمد.
يا للإمام المرتضى متى أجاب ببلا لولا هدى ما مشكلة لعظم قد ينجلي.
جميع ربيع بمرأتي صفي بمنطق لا بديع أبغي بها محمد.
لولا الحبيب المرتضى ما
إلى ماذا يقتدى ودينه الذي ابتدى إلهه في أزل. جميع ربيع بمرأة شفيعي بمنطق لا بديعي أقبل محمد.
أهلا به إذ حمل، أهلا به إذ نزل،
مفخما مبجلا قد فاق كل رسل. جميع ربيع بمرأة شفيعي بمنطق لا بديعي أقبل محمد.
أهلا به
حين أرسل وإذ ونزل ونال ذكر مرسلا وليس بالمبدل. جميع ربيع بمرأة شفيعي بمنطق لا بديعي أقبل محمد.
أهلا به إذ أرسل
إذ ونزل ونال ذكر مرسلا وليس بالمبدل. جميع ربيع بمرأة شفيعي بمنطق لا بديعي أقبل محمد. أهلا به حين ابتلى سبع المثاني مسجلا ونوره تأصلا من مجده المؤصل. بمرأة شفيعي بمنطق لا بديعي أقبل محمد. أهلا بمرآب الوجود، أهلا به عين السهول،
أهلا بذلك الوجود
ونازل المنزل. يا ربيع بمرأة شفيعي بمنطق لا بديعي أقبل محمد.
أهلا به من فاضل مفضل وواصل موصل وكامل في ناس خير مكمل.
بما شفيعي بمنطق لا بديعي أقبل محمد.
أهلا به من ماجد ممجد
للحق ما ينجلي. جميع ربيع بما شفيعي بمنطق لا بديعي أقبل محمد.
أهلا به إذ جاءنا
من بلا إيماننا
من مبدل كسانا
بكل شيء مشكل. جميع ربيع بما شفيعي بمنطق لا بديعي أقبل محمد.
يا ربنا صل على
نور الإله المعتلى
من خصه الحق
على بمحكم المنزل. بما شفيعي بمنطق لا بديعي أقبل محمد.
صل على من عمره
لم يدره والصور من نوره والصور مدح له في العلي. جميع ربيع بما شفيعي بمنطق لا بديعي أقبل محمد.
صل على من سجد
لنوره إذ أثر أملاك ربي أقيمت آياته في أزل. بما شفيعي بمنطق لا بديعي أقبل محمد.
صل على الاثنين رمزة كل اثنين وسره في اثنين وذاك سر أزلي.
جميع ربيع بما شفيعي بمنطق لا بديعي أقبل محمد.
صل على البشير
حين أتى نذير
بقدره الكبير وتعطي
محمد. جميع ربيع بما شفيعي بمنطق لا بديعي أقبل محمد.
صل على المحمود
محمد سجود
وانبع الشهود
وعين سر ينجلي. جميع ربيع بما شفيعي بمنطق لا بديعي أقبل محمد.
صل على من عزموا معلنه حقا حرم
مس الجحيم يكون مثل من صبر بيوم بعد المرسلين. جميعة ربيع بمرض الشفيع بمنطق لا بديع يا محمد.
وكل من جاد بشيء
لمولد المختار أي كرامة لخير حي فإنه كمن ولي. جميعة ربيع بما شفيع بما لا بديع يا محمد.
يا ربنا فاغفر لنا وتعف عنا واكفنا
وتتقبل سعينا بجاه هذا الأكمل. جميعة ربيع بما الشفيع بمنطق لا بديع أبقي بها محمد.
وتهدنا ودينا ونجنا ورقنا ونسنا وأهلنا وصحبنا ومن ولي.
جميعة ربيع بما شفيع بمنطق بديع أبقي بها محمد.
وتكفي عنا الكلفاء
والغنى والضعفاء
ونيرن الصحفاء
بيوم الشداد والجلي. جميعة ربيع بما أتي السفيع بمنطق لا بديع أبقي بها محمد.
وارزق لنا العلوم
وتقتل الفهوم
واكشف لنا الغيوم
بجاه
المرسلين.
جميعة ربيع بما أتي السفيع بمنطق لا بديع أبقي بها محمد.
وصليا يا ربنا على رسول وصحبه ومن دنا وكل قاف الأمثل.
رسول بنا جميعة ربيع بما أتي شفيعي بمنطق لا بديع أقي بها محمد.
واكشف لبرهام الحجاب ونجيه من اللقاء وما له من السحاب الكامل المكمل.
جميعة ربيعي بما أتي شفيعي بمنطق لا بديع أقي بها محمد.
يا إلهي سلم لناظمها واسمع لقارئها وللذي حضر وعمهم بالخفي لطفهم وكفيهم نوائب الدهر ما أفاته الكدرة.
آمين.
أجب دعاءهم وأجب بالذي طلبه بجاه أحمد مع أصحابه الخيرة. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما
سبق ناصر
بالأقوال إلى صراط المستقيم وعلى آله حق المقدار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass. Baye Demba, noo ngi jël kàddu gi ci seen ndigal, niñ ko waxee woon ak ndigal Baye Hamza. Dañoo waxoon ne jàng Hamza bi rek rax ci laam bi, waaye ragal naa ne guddi gaa ngi dem, te comme jàng nañ tëngeetu bi, ragal naa ne gàmmu ni ko nit ñi jàppee léegi romb na ko. Mu bëggoon koo tënk ci lenn li ma dégg fii rek, ndax amoon naa yéene wax ci nuuru bu ba fa soob Yàlla nu yemale ko fa, bu ëllëgee nu continuer. Waaye gannaaw 5h21 jot, ragal naa ne
نوره أول الوجود الوجود وآخر وعليكم من كل قلب سلام لفقد إلى لم يزل نوره بأي بإلهي في انتقال في الكون وانتقال، ثم حتى الأدياء وتجلى نوره في الأرض إلى عاتقه النساء يا ثم أوى له من أجل المعاد.
يتيمة حسنى ومع اليمن في رقاء دام أمن الحادث في قدمنا تظله بصغار وبدا درة يتيمة حسنى ومع اليمن في رقاء دام أمر الحادث
Alhamdulilah rabbil alamin. Bàyyi ko mënoon ngaa bàyyi ñu dem. Kon ñu ngi bëgg a barkeelu ci ni ko bàyyi tëggee ci gàmmu, ni ko ñëpp xamee. Dama wax ne ci gàmmu gàmmuwaat su ñëwee fam yemoon lay dalee continuer, waaye ki koy tàmbali baax na lool ci moom mu jaar ko ci yoon, ndax ñun ñëpp d'accord nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeram ci la Yàlla amale suñu jëmm yii ak leneen lu dul suñu jëmm yi. Moo tax bàyyi ne nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaani. Yàlla leer Yonent sallallahu alayhi wa sallam dong la bind. Moom lay wax ne man binduma dara lu mooy leer Yonent Yàlla Muhammad. Keneen ku ma bind itam maa ngi la bindee ci leer Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne ana min Allahi wal muminuuna minni, man moom amul sikk ne ci Yàlla laa bàyyi ko, waaye mboolem kuy jullit ci man nga bàyyi ko. Wax na ne bàyyi dafa wax ne xat ay yéefar yi, ma ne wax na dëgg, parce que fatra la, doomu aadama fatra la. Fitra bi nga jógee noonu Yàlla bindu la woon pour nga nekk yéefar. Hadis wax na ne fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunasraanihi. Kon fatra bi fi mu feeñ rek ñi fekk ñoo koy yéefarloo, ñoo koy nekk loo majuus, ñoo koy nekk loo nasaraan. Kon su waxee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amam gi ci la lépp amee, mënees na koo dégg. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bàyyi bàyyi mooy bàyyi doom yi, bi maanaam cosaan bi lépp ci moom la bàyyi ko, ndax Yàlla moom kott la bind. Dañoo wax ne bi mu bëggee xam boppam dafa wax ne damaa bind benn mbindeef, ci mbindeef moom lañ may xamee. Dafa wax ne man Yàlla nekkoon naa ndàmb lu kenn xamul, bi ma bëggee ñu xam ma fa xalaqtu xalqan fa bihi yaarifuni, damaa bind benn jëmm teg na le mu mel ni kuy wax ak boppam ne jëmm jooju ci la ma ñëpp di xamee. Fa bii boobu nag borom ilmu xisaab ñi jàng arithmétique ñëpp d'accord na ne Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moom la ci Yàlla junj. Gannaaw bañ ko waxee tey mënuñ koo dindi, gisuñ ko mën a dindi. Kon fa bii ci Muhammad moomu moom ngeen mën a xamee. Kon su fekkee Yonent Yàlla Muhammad moom la Yàlla soxla woon ngir xam boppam, xamee boppam ci jëmm ji bind, alhamdulilah rabbil alamin bi ñu Yàlla boole ci xeetam. Moo tax Baay radiyallahu anhu ni mu gàmmoo, damay wax ne temps dafay dox nit ñi di soppi gàmmu, waaye soo delloo ca gannaaw da nga xam ne moom ni mu tëggee gàmmu soo ko wàccee rek mën nga wàcc yoon. Su fekkee nag loolu xajut fi, waaye ñun ñëpp ay jullit dañuy maas ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla bind, te moom dong la Yàlla amaloon, ci leeram la Yàlla amalee lépp. Yonent boobu nag moom la ñuy fuglu tey. Tant bii ñu toog tey doon ko, ñu ngi ko roon ngir barke Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Ndax yaakaar naa Baye Ibrahima bi nga koy samp dañ laa laaj nga ne gàmmu la. Bu ne gàmmu nag mooy guddi gu ñuy màggal Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Ànd ak Baye jotaayam yëpp da koo jox Yonent Yàlla Muhammad, taamam yëpp daf koo jox Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wax na ne sax kibaaru naasi bil layli shughluhum rukuun wa awraadun taral kullu axlasa. Nee na góor Yàlla yi sax foo leen fekk ci seen i guddi ñu ngi ci seen kurus wala ñu ngi julli wala ñu ngi jàng Alxuraan ak nuñ ko mën a defee, waaye ci loolu ak seen i ruku ak seen i sujud ak seen i awraad mu ne ci la ñuy yéeg ci ay maqaam yu kawe kawe. Kon Yonent boobu sallallahu alayhi wasallam nga xam ne Yàlla dafa bind leeram, bind ci lépp lu mu bind. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos na wax Seydina Umar ibn Xattaab ne ko ndax yow Omar xam nga may kan? Loolu siir na ko nit ñu bari ko wax. Mu ne nag xam nga may kan? Omar ne ko xaw ma kay yaay kan, wax ma yaay kan. Mu ne ko man maay ki nga xamante ne man la Yàlla jëkk a bind. Ba ma Yàlla bindee itam sama ruux gi sujootal na Yàlla lu tolloo 700, am na ñu ne 600 ci 600,000 ci ay at, di sabbal Yàlla, di sabbal Yàlla, te fekk na boobu Yàlla bindaatul dara. Mu ne Seydina Umar ibn Xattaab Xamal ne aras ak kursiyu, lawxu, shamsu, xamaru, géej yëpp, lépp lu aju ci aalam bi, xamal ne Yàlla mu ngi ko bindee ci sama leer. Kooku la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla bind ko itam nag ne ko def naa la ngay njiit ci mboolem yonent yi, yaay imaamul anbiyaa yi, dégg nga de, yaay seen njiit, yaay xaatimu nabiyyiina, ci ni ko Alxuraan indee ci maanaa yu bëree bëri. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tant bii ñu doon tey, gannaaw Yàlla moo ñu may. Su ko defee nag, jëmm jooju itam, gannaaw ba ko Yàlla bindee ci leer, génnee doomu aadama yi ci moom, mu yonent yi ak lépp lu fi baax rek, ñu wax ne mu ngi bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla dafa jàpp kóllëre ak ñi ñu jiitaloon ci moom, ndax yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam mooy bàyyi bàyyi di bàyyi doom yi. Kon amul sikki ne mooy bàyyi Aadama, te Aadama kat mooy Abul bashar. Ñëpp d'accord nañ ci ne yonent Yàlla moom ci leer lañ ko bindee. Kon yonent boobu sallallahu alayhi wasallam moom la bàyyi di nettali fii, di wax ne Seydina Jaabir mës na wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis, ne ko damaa bëgg a xam dëgg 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 Yàlla lan la njëkk a bind ci aalam bi nekk. Ni Jaabir ibn Abdullahi laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Yàlla lu njëkk a bind? Mu ne ko Jaabir, danaa la xamal ne man maay li Yàlla njëkk a bind. Te foofu kat ànd nag Jaabir gëm na Yàlla, nekk na ab jullit, topp na shariatu, waaye terewul mu bëgg lu dëgëral gëmam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam damaa bëgg nga wax ma Yàlla li mu njëkk a bind. Mu ne ko Yàlla mën na njëkk a bind. Bi ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Yàlla li mu njëkk a bind yëpp, sooy seet lépp lu ci aalam bi ci mën la bàyyee ko. Jaabir ne ko waaw, ñun bi la Yàlla bindee ba pare, ci naka la la tàggatee ci ñun? Mu ne ci sama leer la Yàlla jël bind képp kuy doomu aadama. Moom la bàyyi di wax ne lamma araada Allahu azza wa jalla an yaxluqa al-xalqa qasama ala nuuri arbaat ajzaa'in. Ba nga xamee ne Yàlla bëgg na bind mbindeef yi, dafa xaaj leer gi mu bindoon, génne ko ci boppam, bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu def ko mu ñeenti xaaj. Am na ñu ne ñeenti xaaj yooyu ci la bind aras yeeg kursi yi, kooku du ma ci taxaw. Bind na ci aras, kursi yeeg asamaan, ardu, bidiw, jant, comme ni ñu ko xamee. Waaye loolu itam yëpp mu ngi koy dëggal ne ko man ab jaam laa, li may bàyyi ko ci Yàlla di sell sell, teewul ne man jaam laa. Ndax Jaabir diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, damaa wax ne bëri na ay mu'jizaat yu xew seen diggante ci doxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lam ca defal Jaabir bëri ku ko defal. Xataa fii rek da ngay dégg Jaabir ibn Abdullah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane na ko ay xarbaax yu yéeme ci xasatu Xandax la ca xew, dégg nga ko. Moom dong mooy saxaabi bi yonent bi njëkk a wan karaama boo xam ne jël na ci loxoom ab tibb, di tibb ci ñam muy yokk, di tibb ci ñam muy yokk, di tibb ci ñam muy yokk ba fu soob Yàlla. Kon yonent boobu ñu paree waxtaan itam, nañ xam ne bi ko Yàlla bindee ci leeram, wàcce ko itam binduñu ci leeram, dafa am mission bu mu ko joxoon. Mission bi mu ko joxoon nag mooy baatu shahaadat an laa ilaaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Mooy ñu nit ñi maase gëm na Yàlla kenn la. Gannaaw bu ñu maasee gëm na Yàlla kenn la, nu ban ko bokkaale ak dara. Li ko indi woon tam mooy tabax jikko yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwutoon rek fu ngeen risaalatu mu ngi ci moom, ànd ak jikko yu rafet yëpp, Yàlla moo ñaan na ko ci moom, ndax moo ko ne wa innaka la'alaa xuluqin azim. Kon day laaj buñ bëggatee waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laaj nañu bañ a topp rek leer gi fi la bàyyi ko, fi la jaar, kii mooy baayam, kii mooy maamam. Xista yooyu xale yi sax mokkal nañ ko, waaye ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ, war nañoo deltu gannaaw tuuti, xool suñu digganteeg Yàlla, xool suñu digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu jàngale. Ndax wax na ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi. Ñu seet nag suñ jikko yi ñun ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa lañ toll. Ñu seet suñ jikko yi ñun ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ko Yàlla ràng ak li mu ko wax, ñu seet ñun fan la ñu toll. Su fekkee Yàlla moo ko ne dama laa yónni ngir nga matal tedd ngay jikko yi, te ñun ñu wax ne moom mooy nabiyu rahma, mooy xaatimul anbiyaa yi, mooy imaamul mursalin, mooy habibullahi, mooy safwatuhu ba mu jeex. Léegi ñun dañoo war a seet suñuy diggante ak moom naka la ñu dundee li mu jàngale. Loolu rek noonu lañ cee taxaw. Loolu rek noonu lañ cee taxaw. Xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax dañ ko war a tàntal rek naan di way baayam, di way maam. Baay jàngale ko noonu. Baay da koo jàngale ci mbëggeel, jàngale ko ci xam-xam, jàngale ko ci jeex ci moom, ba pare taxaw sax ne man est-ce que sama diggante ak yonent bi matal naa ko? Baay wax na loolu. Alaa layta shi'ri kayfa ahdi indahu fa inna lahu indi la ahdan muwassaqin.
Maa ngi laaj sama bopp man Cheikh Ibrahim, est-ce que man ni ma toppee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di góorgóorlu di rëdd ci buntam, man de xam naa ne ku ko bëgg laa, waaye est-ce que moom nangul na ma? Te amul sikk ne ñëpp xam nañ ne Baay moo waxoon ne iza saara xayru naasi ba mu jeex, te musul cee dindi dara. Loolu ñëpp d'accord nañ ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu fi mu tegoon tànkam tànk Yonent la, puusut ko, yokkut ko, wàññiwut ko. Kon su demee ba Baay dañuy wax ne sama kóllëre ak Yonent bi laa jaaxle ba xaw ma nu mel, maa ngi demandé question bi kayfa ahdi indahu, waaye man de wér na ma ne inna lahu indi la ahdan muwassaq, man sama kóllëre ak moom jàpp naa ko, duma ko bàyyi. Kon ñun ñi toog ne ay taalibe Baay lañ, ñu toog ne ay jullit lañ ak fu nu mën a bàyyi ko, nañu xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla yebal na ko, waaye daf ñooy digal ci ñu topp ko ci ngëm Yàlla, ci ñu topp ko ci rafetal, ci ñu topp ko ci baaxal, ci ñu topp ko ci boole, ci ñu topp ko ci defar ay diggante. Ndax wax juddu na sànq balaa may ñëw, magum taalibe ne ma wa a'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ma ne ko loolu doy na gàmmu, parce que nit ñi dañoo miin rek laamiya firi dem baax na, waaye nag li ñu fi dajale itam laaj na gannaaw gisee bi yombut, te li ñu takkee mbaax la, li ñu takkee njub la, li ñu takkee diine la, diine lislaam la, ñu rafetale ko ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digale woon. Kon wa a'tasimu bi hablillahi jami'an boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, jëf na ko, jàngale na ko, jëf na ko ci digganteem ak saxaaba yi, ci digganteem ak soxnaam yi, ci digganteem ak dëkkandoo yi. Kon ñun ñi nga xam ne dañuy wax ne Yonent mooy seen royukaay, wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal aaxira wa zakara llaha kasiira. Kon kooku li ko war dëgg-dëgg mooy fi Yonent bi teg tànkam mu teg fa tànkam ni ko bàyyi tege woon tànkam. Loolu nag ñun ñëpp am nañ ci jàngat, nañu xoolaat suñu bopp, xool suñu toogaay, xam ne Baye Ousmane itam jotaay bii sampalu ko Baye Ibrahima Diaw ngir nu teqali ko, sampalu ko Baye Demba ca Mbuur ngir mu teqali ko, sampalu ko ku ma ko mën wax keneen ci bu xadam yi ku mu ti doon rek, sampalu ko benn njiitam fa nga ne pour nga teqal ko ña fa ne. Loolu lu mat a ba xel la, ñu xam ne li ñu dajale Yonent la, waaye kii fi dajale muy Baye radiyallahu anhu daf ñoo jàngal xam-xam bu ñu koy ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàngal ñu ci dem kazalika naka la ñuy àndee suñu biir. Ci biir noonu di nga gis ne lii ñu bokk di te mënuñ koo séddoo ñëpp daan ci jëriñu, parce que Baye indiw fi pour tàqali kenn. Bi mu ñëwee daf ne gaa yi ñëw leen ngeen xam seen borom, ñëw leen ngeen xam ñun seen Muhammad. Bañ nañ ko ba ñu gàmmukat yi dañuy wax ne Baye ni mu gàmmoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn musu ko gàmmu, topp na ko ci siira bawut dara, dem na ba nga xam ne sax wax na ci lu ci kenn mës a wax, taggee na ko nu ne man bëgguma kenn, soxlawuma dara, itteelu ma dara, itteelu ma lu muy sallallahu alayhi wasallam. Njubam gi mooy sama njub, topp ko dong laa bëgg ci sama dund ba keroog ma yiw sama borom. Kon maa ngi ñaan Yàlla loolu tamit Yàlla defal ñu ñëpp, te ñu xam ne l'islam toll na foo xam ne bu ñëpp dëgg ma ne Yàlla ak yonentam ñu am jàmm, parce que Yàlla du wax di sànni. Waxoon nañu ne in kuntum tuhibbuna laa, qul in kuntum tuhibbuna laa fattabi'uni. Yéen jullit ñëpp su ngeen maasee bëgg yonent bi, di ko màggal, di ko darajaal, wàcce ko wàccuwaayam, jox ko cër bi ko Yàlla jox, donte ne àggu leen fa, Yàlla mu ne ma far bëgg leen, te Yàlla ku mu bëgg nga mucc. Ñu ngi ñaan Yàlla jotaay bii tamit Yàlla loolu bokk ci, ñu ngi ñaan jotaay bii Yàlla loolu bokk ci, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam fépp foo dem ndar képp na ko. Soo demee jàngal na góor, jàngal na jigéen, jàngal na mag, jàngal na ndaw, mboolem kuy borom xam-xam soo sëggee ci lu def nga xam ne kii kat li mu def Yàlla rek moo ko mënoon a yónni, doomu aadama mënu ko yónni. Kon ñu ngi sant Yàlla bi nga xam ne bàyyi ci loolu la ñu yar, ñoo xam ne gàmmu nag dëwut folklore, dëwut itam mbóosóor moo ko samp. Daje biñ daje nii rek xoolante ci diir bu gàtt, kenn ku nekk saafoonte ak sa morom, loolu yokkute bu rëy rëy la. Ci subaak léegi ñu ngi fiy tudd Yàlla, ci subaak léegi ñu ngi fiy tudd Yàlla. Daje biñ daje xoolante def rek gàmmu la. Baye Ousmane day wax ne bu ngeen daje woon rek joxante loxo, berndante, xol yi féex, ngeen dem ak ngeen gàmmu, parce que gàmmu zikru la ak alquran. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu dafa am bés ñu ne ci gàmmu dafa toog guddi gàmmu, taalibe ñu ne ko ndax mën nañ fee wàcce kaamil ak li kaamil di baax baax, terewu ko de, mën nañ fee Def ay naafila, ay wird, mu ne baax na, tere moo ko de, waaye guddi gi dara xaju fi lu siwaa madhu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne guddi gi dara xaju fi lu may ngeen tàggal ma yonent Yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey loolu ci lañ daje di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fuglu ay leeram, di fuglu leeru gaa yi mu àndal muy saxaaba yi. Loolu nag dama ne doy na gàmmu. Maa ngi wax ci wa atasimu bi hablillahi jami'an, ndax mbokk mi daf ma cee tënk, daf ma cee tënk, du ma ko mën a rëcc. Àndoo bi ñu àndoo ci Yàlla dara waru koo yàq. Wallahi ajmain. Ñun ñi ñëw ne ñooñu ñooy suñu roykaay, te ñun ba tey mënuñoo tege fi gaa yi tege. Tey jotaayu Ndar bi dafa feeñal lu bare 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 bare. Lim feeñal mooy ngëm gu dëggu, imaanan saadiqan maa yaqinan kaamilan am na ci yéen. Jëmm joo xam ne moom la ñuy bëggee, moom la ñuy gis, suñ ko déggee suñ xol yi sedd, ñëpp di ko tertu, ndeke ñëwut. Ñu ànd ak dal, ànd ak ngëm Yàlla bu toll nii ne Baye Ousmane musut a teqali ko ak ñoom. Man loolu tey daf maa marqué trop, sëñ bi, daf maa marqué ba su ma bëggee waxtaan loolu sax damay xaw tëju. Ci suba ba tey damaa ne ci ne génnuma. Bi ma agsee sànq dama laa wax ne su ma demee sax dootuma gàmm, damay indi ñaari ay alxuraan rek ma yem ca. Soo demee ci suuratu Ibrahima, Yàlla day wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum ma nuzila ilayhim fa yaghfiru llaahu liman yashaa'u wa yu'azzibu man yashaa'u fa yahdi llaahu man yashaa'u wa yudillu man yashaa'u wa al-azizul hakiim. Fa yahdi llaahu man yashaa'u wa yudillu man yashaa'u wal azizul hakiim. Ma xool la yow Baye Ibrahima, sama xel da cee dem. Suuratu Ibrahima, Yàlla dafa wax ne wa ma arsalna min rasulin, musuma yebal aw ndaw ci aw nit, illa li yubayyina lahum ma nuzila ilayhim, lu may mu biral leen, leeral leen la ma tax ma yebal ko fa ñoom. Mu jàngal ma sa diggante ak sëriñ bi. Xoolal Saalum fam ne ak fi la sëriñ bi indi. Nga jaxasoo waa dëkk ba mel ni fii nga dëkk. Buñ la xoolee am kersa, ñi nga indi sax duñu xool ñun, suñ jëm yi xeebu ñoom duñu xool. Yàlla may la làmmiñu fasaaxataar, ngay woote ci sa ndigalu sëriñ, ñu lay déggal si. Xataa ñi bañ ñun xam nañ leen démb, ndax démb fi lañ fanaan ànd ak ñoom ñëpp. Yàlla defal leen baax, Yàlla bàyyi man tëbb seen xol, Yàlla bañ ñëw te lépp yaa ko dégg. Ma ñëwee la ci lool. Mu teg ci ne wa laqad arsalnaa Muusaa ilaa qawmihi an axrij qawmaka mina zulumaati ila nuuri wa zakkirhum bi ayyaamillah inna fi zaalika laayatin li kulli sabaarin shakuur. Ah, ku muñul doo am lii. Kon àndoo bi taxaw nga taxawaayu Moussa tey, loolu laa gis, loolu laa gis. Yonent Yàlla Moussa li ko Yàlla yeble woon ci banu Israila, tey gis naa maqaama yi tey ci yow, te ba tey yëkkatiwoo sa bopp ci yar, ci xale, ci teggin, ci maslaha, ci fonk gat, ci jël sëriñ bi ne ko tey yaa fi Baye Ousmane. Waxuñ ko nag pour dara. Dama dégg nag al wala sirru abihi, sama sëriñ la, waaye nag suma xarit la, waaye danaa ko sànni benn xeer moom itam. Baye radiyallahu anhu am nga sax bu rëy ñoo am sax. Baye dañ ko laajoon ne ko doomi nit ñi baax ñi lu ñu, mu ne abnaa'u saalihiina saalihuuna in aslahu wa illaa fa laysu bi abnaa'ihim. Fii nga toog tey jombul la de, yaa fi toogal Baye Ousmane, ñu nangul la ko sëgg ci soron, waaye moom moo ñu de. Ñu ngi leen wax ne Baye Ousmane moom rek lañuy gis ci yow, da nga gën a góorgóorlu. Sa ndam ndamu taalib yëpp la, sa yokk yokk taalib yëpp la. Loolu ñu la koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk la, parce que nit ki kat ku sañoon boo màggee sa doom aw la. Baye Ousmane ñëwut yebal doomam, Baye Ousmane moo fi toog. Su yebaloon daal dañ koy teg fii, waaye maa ngi lay fàttali waxi Baye booba, na nga koy ñegenaayoo di ko tëddaale di ko yoo. Baye Ousmane ci baax lañ ko xam, ci yar lañ ko xam, ci xam-xam lañ ko xam, ci ñun jaar nañ fu ne, mais bu toll ñun ñu yàqu, bu toll Baye Ousmane duñ tekki dara, parce que am na fu mu fekkoon. Kon buñ la fi tegee tey rek di la déglu ne yaay suñu doomu sëriñ, kàddu yi ñuy wax tey dañ ko ciy dugal ngir ñaax la, dañ koy dugal ngir ñaax la, ngir say mag lañ, say taalibe. Yàlla Yàlla taxawu la te dimbali la. Kon ñun ñëpp nañu maase xam ne i'tisaam bi Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waxal gaa yi ne wa atasimu bi hablillah, buum ak Yàlla nag mooy li ñu nekk tey. Àndoo ci Yàlla, àndoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, àndoo ci suñu jotaay yi. Kenn ci ñun bañ a xeeb kenn sa morom, bu kenn xeebal kenn bésam.
Néew na gàmm bu nit dem fekk nit ñi toogee nit ñi ba heure bi, loolu léegi yombatul. Te wax dëgg Yàlla, suñ bëggutoon Yàlla ak yonent bëgguñu Baye Ousmane duñ fi toog. Ñun nag suñu orientation dafa jëm lool ci sëriñ bi, dafa jëm lool ci Baye Ousmane, ndax dañuy wax ni ki lim nàmp dong lay moom lay yàpp. Dama koy wax barki démb rek, ma ne leen man dañ may jox conférence wala dara sax ma tàmbali ba yàgg saaraan dem ci sëriñ bi, waaye ma jàpp ne sëriñ bi doy na gàmmu sax ba ci Baye Ousmane sax gàmmu la. Waaye nañ xam ne ki ñuy fuglu mooy yonent Yàlla Muhammad itam, mbaa xam gi la sëriñ bi di roy, mbaa xam gi la Cheikh Ibrahim di roy, mbaa xam gi la Cerno di roy. Loolu dong lañ gis ci ñoom, gisuñ ci ñoom leneen lu bokk nag bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon képp ku bëgg lu baax itam da nga roy fi gaa yu baax yi jaaroon. Ànd balaa neex dëgg-dëgg moom jafe-jafe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jiital ay saxaaba wan leen natt yu nekk ngir ndax dinañ toppante mbaa duñ toppante. Tey jotaay bi daf koo feeñal. Man bi may ñëw damaa waxoon ne du ma jël kàddu gi, dama ne Baye Demba mooy def conférence, mooy def gàmmu gi. Bi nga ñëwee dama génn sànq di leen ziyaara ci ñi ne da nga nekk ca kaw, waaye ñun dañoo amoon yéene jox la lépp ngir yaay suñu mag. Waaye Baye Ousmane dafa joxe ndigal, te ndigal li bu ñu ko waxoon da koy nangu itam. Xam naa jàpp na ci ne ngir noppal la ci benn anam. Kon wax bi sax mënoon na ñàkk, waaye ñu ngi leen di xamal ne leen mbooloo mii mbooloo mu bëgg Yàlla ak yonentam la. Yonent boobu ñu bëgg rek moo yonent bi nga xamante ne moo tax suñu lépp am, moo tax suñu lépp jekk, moo tax suñu lépp sotti, te moom dong la ñu Baye Ousmane jagoon. Fuñ ko toog di ko waxtaanee, yërmande Yàlla wàcc. Ku ko bëgg mu gënal sa bopp, Yàlla fayal la aljanna. Seydina Omar yónni ko wax ne ko Yàlla xamal na ma ne kenn du gëm-gëm gu mat lu may ne maa la gënal sa bopp. Seydina Omar ne ko man de d'accord naa ne yaa ma gënal ñëpp, gën suma jabar, gën suma doom, gën suma ndey, gën suma baay, ba mu des suma bakkan bi sama diggante ñaari bakkan sama jëmm ci. Yonent ne ko lan yumina ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi allati bayna janbayhi. Bi mu xamee yonent bi waxam ji du jaas, mu d'accord ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow kat yaa ma gënal sama jëmmi bopp. Yonent bi ne kon dëgg-dëgg maa ngi d'accord ne maa ngi lay seere ku gëm Yàlla. Kon mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul diman, amul frontière. Bàyyi da koo waxee nu ne, misaal na sax ci lawbe buy ett bantam ne ko man bëgg naa la bëggeel boo xam ne sama xol bi sax day lakk. Dégg nga, dem naa ba sama xol bi mu ngi lakk, wala boog sax dafa mel ni benn menuisier bu yor benn rabo teg bant di ko rabo mu jeex. Waaw, wax na ko ne ko mbëggeel gi yoo def ni roqal ma daal dafa dem sax di ma ngoor ba maa ngi rongé wu ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nga xam ne jullit bi gannaaw toppam ci Yàlla amul kenn ku muy dendal ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent boobu nag moo feeñoon ci bés yu baax yi, ci ni ko nit ñi waxee, feeñoon ci ndey yu baax yi ak baay yu baax yi, feeñoon ci soxna su baax suuf di Aminatu. Yéen jigéen ñëpp ngeen jëlee ci leçon, ndax doy na rek ñi wax la ne jigéen moo ëmb ki gën ci aalam bi. Fa hani an li Aminatul fadlu alladi shurrifat bihi hawaau man li xawa annaha xamal ahmada aw annaha bihi nufasa. Dégg nga, ëmb gi ko yaayam ëmb, mboolem lu baax ñëw na dikkal na ko, bégal na ko ci ay bisaar yi dul jeex. Loolu tekkiwul dara nag lu mooy ne jigéen magasin la boo xam ne bu war a xam boppam la, magasin la boo xam ne bu war a sell la, suuf la soo xam ne dafa war a baax, dafa war a jubal ngir mu mën a am ëllëg lu baax, ngir mu mën a am ëllëg lu baax. Baye Ousmane mi nga xam ne mooy suñu sëriñ, damay wax ne misaalam ci doom ju baax soo ko jéggee da ngaa xañaan, soo ko jéggee da ngaa xañaan. Doom ju mel ni Mawlaay Baye Ousmane, kuñ ne la kii diw ko jur, xam nga ne jigéen jooju bu baax la, te Yàlla lu baax li mu ngi koy may ba tey jeexul. Yàlla lu baax li mu ngi koy maye ba tey jeexul. Kon nañu gën a góorgóorlu te àndoo ci Yàlla, nañu gën a góorgóorlu àndoo ci Yàlla, ndax loolu la Yonent bi digle. Ñaara ngi nii Yonent fa leen jiital, jox kenn ki raaya, ki desu gàddu ngalaa bu fas di ko wommatal. Danaa wax seen tur. Xam nga Seydina Abubakar, dayo du am ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dayo du am ci Yàlla, dayo du am ci lislaam. Su demee di ommatal Usaamatu aw fasam ba pënd tànk yi di ko laal, xam nga kon xool Usaamatu, barkeb Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay xool. Ne ko Yonent moo la waxoon ne Tabuk yaa cay dem, yaay jiite xare bi, su tawatee itam du tee yaay war fas wi, man ma ko matal la fas wi ba nga génn dëkk bi ngir ma barkeloo pënd poussière boobu te mun koo jur. Am na lu mu tegtal tey ci jotaayu Hamza bii nga xam ne moo toog tey. Gisal ñi fi daje ñëpp, Baye Ousmane dama la ñuy xenc. Moo tax bi nga ñëwee rek ñu ne Baye Ousmane moo toog. Seetuñ at yi, seetatuñ jëmm ji, seetuñ dara ci yow, dañoo gis ne Baye Ousmane taxaw. Te loolu mooy jàng yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Saaba yi ni mu àndee woon ak ñoom, ànd bu rafet la woon, ngir bu ëllëgee ñu mën a continuer mission bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbale. Ndax lii continuité la ak Ousmane yu continuité la. Ñun nag ñooy dëggal loolu, ñun ñooy def continuité boobu, xam ne ñun Baye Ousmane du ku fi jógee, parce que waaris Muhammad yi la. Ñoo ko wax de, wala boog ñu weddi suñu bopp ñun, mais ñun ñoo ko wax de. Man de gëm naa ko, man gëm naa ne ko doon yonent Yàlla Muhammad, te kon lim samp du fi jóge. Te loolu mu ngi ko jàng ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nañu nangoo toppante, nañu nangoo jiitalante, kenn ku nekk jël cër jox sa morom, parce que loolu mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jullit ñi dañoo wax ne ñoom ni ab tabax pour ñu ànd dëgër dañuy nekk benn. Al muslimu kal muslimu kal bunyan, al muslimu muslimu kal bunyan yashudduhu ba'dan shabbaka bayna al asabi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jullit ñëpp pour ñu nekk benn, da ngay mel ni maçon bi nga xam ne daa fekk suuf fële, dajale ko, andi ciment, jaxase ko, sotti ci ndox, tàpp kees, mool mool bi, xëy sotti ko ndox ngir mu dëgër. Ñu ne ko fa nga yem? Mu ne déedéet, su ma xëyee dama koy boole tooyalaat ciment, yokk doosam, jointe ko ngir ñu mën a jàpp. Ngeen ne jullit ak morom nii lañ mel, shabbaka bayna asaabi, ni sa baaraam yi àndee noonu nga war a mel ak sa morom jullit. Kon teqali ko amul benn njëriñ. L'islam diine la boo xam ne dina yërmande la, dina mbaax la, dina njub la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñu ko. Tufayl ibn Amr Dawsi dafa def geste bu garaaw diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy dafa dégg oote ak Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mii ñuy waxtaane tey, mu jógee Yamaamatu ci ndigalu baayam, ne ko bàyyi ma xooli waa ji kan la. Comme day oote, naa dem, bu fekkee nubuwatu wér na ci moom, ma jàpp ci moom, te su ma ñëwee bàyyi ma wax la. Mu ñëw Makka, fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu mu ngi ci bidaayatu di oote, 2 at defe naa yu tegal tuuti. Taarix nag mu arrêté yi ëpp li ñu indi mooy ama sittin la ñëw, atam 6. Am na ñetti téere yu indi ne ama saani la, waaye ama sittin la Tufayl ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jox ko loxo, ne ko dama dégg yow yaay oote fii. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lan nga? Mu ne ko ab yonent Yàlla la. Gaar na ko rek ni Baye Ibrahima def fii rek bi muy doog a ñëw daje booy kaay doon jàpp yu tijaan doon tarbiya xam Yàlla daaw noonu la di ñu ne oote ab dof fee lay wet yee course naan mu xaddam la. Loolu moo dal yonent bi, moo dal bi Tufayl defee loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaaral ko lislaam, mu nangu, Yonent bi wax ko baat seen. Mu def 8 weer, dellu ab dëkkam, fekk fa bàyyi muy buuru dëkk, maanaam nekk ci royaume boo xam ne su bàyyam génnee mooy topp, bu bàyyam dee tey mooy topp. Ah, su ko neexoon mu topp ne ko ni bàyyam topp ne, mais daf ko ne yaa ma yónni woon, waaye ka ma gis de amul sikki ne ab yonent la, Yàlla moo ko yebal. Bàyyam diis diisal, mu ne ko soo gëmee gëm naa, soo gëmul gëm naa, damay dem. Mu wax ak yaayam, yaayam ne ko man de doom ba ñu ma li nga bëgg, waaye sa bàyyi mooy suma ndigal. Moroom mu ndey dem ci jabaram, gaaral ko lislaam, nday jabar gi ne ko foo dem ma dem fa, soo weddi woon sax ma weddi waat, parce que man yow laa am. Xam nga Tufayl lu ko dal? Nangu digal. Dafa dellusiwaat ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, àndaale kenn. Kon daaw bi lim dem oote ji, ñaar wala ñeent ñoo ko topp. Ñaar ñi kenn kay ñëw, ñett ñi ñëwul. Jabaram ñëwul, yaayam ñëwul, baayam ñëwul. Abu Hurayra mii ngay dégg de, moom la wommat muy dawas bu mag boobu, andi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ci ama sax bi mu tuub ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, desut lu mooy toog ci kanam yi di ko xidmaal, di ko xidmaal, di jàng, di tarbi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi yeewu ko, ne ko dellu sa dëkk nga ooleen, dellu sa dëkk nga ooleen ci isnu. Mu dem di oote muy të, di oote muy të. Xoolal isnu ni mel, ku oote ci isnu ngay oote. Moom tàggoo na dem bi xëy isni, ba mu delsee doog am isnu, ba mu delsee 80 kër la andi, 80 kër ngay lim, 80 maisons yoo xam ne ñi fa nekk yëpp tuub nañ ànd ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndigal lu mu nangu woon, Yonent bi digal ko, tere ko, toogloo ko ba jox ko ndigalu demal, mu doog a dem, ci la amee limam. Kon ñun tam jàngale yooyu dafa war di wàcc ci ñun. Ñooñu nangu nañ jalal, nangu nañ jamaal, nangu nañ en même temps itam seen mbokk jiite leen, ñu féete gannaaw. Xoolal Tufaylu, ñu koy dégg bëriwut. Xadis boo dégg ne rawaahu Abu Hurayrata, solo na 4000 xadis yu tegal Abu Hurayrata, 4000 xadis lim solo ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci xadis, benn raawi amu ko def. Li ñuy lim Buxaari, Muslim sax lim solo solowul. Te xoolal ki ko indi woon anam, waaye ngërmande googu topp na ko, topp na ko ba ci xilaafa Seydina Abubakar Siddiq. Lañ ciy jàng rek mooy woote boo dem dañ fa gis ñu féete gauche, ñu féete droite, ñu féete kanam, ñu féete gannaaw, ñi déggee di ñi déggee ne, waaye ànd ak li ñu nekk muy lislaam moo baaxoo loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa oote, ñëpp gëmuñu ko, xataa ay bokki boppam dañ koo bañoon, xataa ay bokki boppam dañ koo bañ. Ñun ci suñ biir itam l'islam bu ñu waxee ne wa a'tasimu bi hablillahi jamii'an wa la tafarraqu, buñ teqali ko de, mais daan bëggante. Léeg-léeg xol yëngatu, ma déggee lu baaxul, kii déggee leneen, waaye dañuy jot lu rafet jamono bu ne. Te loolu mooy jàngale Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Baye amoon na ay njiit, amoon na Sidi Aliou Cissé, amoon na Baye Mbaye, amoon na ci Hassan Deme, amoon na, amoon na, amoon na. Nañ xool ñooñu nuñ meloon, njiit yu mag yooyu naka lañ meloon, naka lañ téye fayda bi, doxal ko mu agsi fii. Roye wuñ ko fenn ci mooy saxaabatu rasul, roye wuñ ko fenn ci mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun ñi nga xam ne nekkuñ sax taabii taabiin, bu ñu ñëwee ci aaxiru zaman bii, Yàlla dimbalee ñu boole Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, mu xamal ñu Yàlla, xamal ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sóob ñu ci péeb Yàlla ba ñu lab ci, jàngal ñu, xamal ñu ba suñu dund bi lépp dañ ko fas yéene jeexal ci Yàlla yonent bi. Loolu bu ñu ko yàq ci ay wax sew, loolu bu ñu ko yàq ci ay boddihante, loolu bu ñu ko yàq ci ay xeebante. Lii dafa rafet, Yàlla yi kese lay saf. Wax naa la ko fii démb ne la li ma gis fii tey muy démb, Baye Ousmane rek laa fi gis, saf sap Baye Ousmane. Maanaam xaal bi ma gis démb, bu ngeen ma bool ma ñibbi, damay ñibbiwaat. Su ma bool ma toog nii sax damay toog, du ma wax dara, parce que xaal bi dama ko gërëm. Bi courant coupé sànq, man xamee ma si maa ngi si dafay ma sax tellement que xaal bi dafa neex. Kon bàyyi dem, wax ji gudd na guddul, waaye wax ci sa kanam yombul. Li tax ma wax ko nag mu ne du sëriñ bi nga àndal. Man damay wax ne Baye Ousmane rek laa gëm, mooy sama baay, moo ma tarbiya, moo ma tarxiya, moo ma ijaazaal. Nekkoon naa di jàng bay maa ngi jàng bay jàngale fi ñu toll nii, te su ma ñëwee bi Baye Ousmane pour ma wax sax problème la, rawati bu toogoon fii damay muuma leen di seddal ne ñun moom lañ am, te ñii ñëpp moom la ñuy bëgg. Bëgg nag dafa am solo bu dëggoo. Yàlla lim jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe ko dara ci muy mbëggeel. Yàlla daa bëgg yonent bi rek, yaa leen gën ndey, yaa leen gën baay, yaa leen gën, da koo bëgg dong. Seetlul yonent bi, Yàlla da koo bëgg, bëgg rek ci la ko joxee lépp lu ko jox. Moo tax arab wax ne alxubbu junuunun wa saa'iquhu majnuun. Ah, alxubbu junuun wa saa'iquhu majnuun. Mu ne bëgg mbiram dof la, feebar la. Waaye yow mi laxas sa tànk naan maa ngi bëgg Baye Niass nag, maa ngi bëgg Baye Ousmane nag, mais yow dof nga, parce que yaa ngi dugg ci loo xam ne doo ci génne noonu de. Ci kaw bu fekkee mbëggeel bi dëgg la, ci kaw bu fekkee mbëggeel dëgg la. Loolu nag su fekkee lu wér la ci ñun dana jëriñu. Baye wax nañu ne fii kenn du fi am dara.
Lu may ku dëgg ak koo xamante ne am nga mahabba bu wér. Laa yanaalu maa indana siwal mahabbati wa siwa sidqi wal mahabba, wala ñu ne illaa bi sidqi wal mahabba. Kon ci bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi dana yéegi jàmm ci maqaam yi kawe kawe. Sëriñ bi itam bëgg yi koy bëgg te muy dëgg ci yow, da nga ci yéegi lu bare bare. Du ngeen doyal ci Baay Usmaan de, du ngeen doyal ci Baay Ñas de, du ngeen doyal ci Hasan Dem, du ngeen doyal ci Cheikh Tidiane, xam nañ ko. Waaye du tee itam lu gudd gudd daanam fu ñu ko yemale, ngir guddi na te guddi gi dem na daanaka. Te Baye Demba conférence am bi wax na ci lépp. Bi may dugg si, li ma bëggoon a wax sax ci saxaaba yi, dama ko dégg mu tudd Aboubacar, moo tax ma noppi. Dama dégg bi may dégg si mu tudd Aboubacar. Misaal mi ma kii doon jox ci waxtu si hablillahi, damaa bëggoon dugg ci garab bi Seydina Ibn Xattaab génnee guddi. Dégg nga, dañu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xiif. Loolu xisa bu gàtt la, waaye pour wax la tawaadu bi ci am rek ak xikma bi ci am ak nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xiif guddi, génn këram, fekk amul lekk. Xam nga Abu Ayyuba Lansaari boobu daan tibb ñam di ko jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag boolu Abu Ayyuba bi, ñu toog ba 10 heures ci guddi, Yonent bi ñëwul, jabaram génne ko saraxe ko. Ñu taalibe yi ñu di rek, jabar gi di saraxe ñam wi. Abi Ayyuba ñëw ne ko: "Waaw, ana boolu sang bi?" "Saraxe naa ko, jox naa ko taalibe yi." Ne ko: "Ah, Yonent bi de guddee na, est-ce que dana ñëw tey?" Da koy war a kon saraxe ko pour bàyyi ba suba rek. Ñu ne gees rek, Yonent bi fëgg bunt bi. Ne ko: "Abu Ayyuba." Ne: "Wa aleyka salaam yaa sayyidi. Dox nga guddi di?" Ne ko: "Damaa xiif, sama kër lekk amu fa, sama bool bi laa jël si." Abu Ayyuba sëgg ba yàgg ne ko: "Ah, soxna si saraxe na bool bi de." Mu ne ko: "Ah, kon garaaw, bàyyi ma génn seeti leen." Yonent bi génn dox ba ci cël wi, seen yoon bi, gis Abubakar, Seydina Abubakar génn dajeeg moom, ne ko: "Waaw, sang bi, loo dox guddi gi?" Ne ko: "Damaa xiif, sama kër amul lekk, ma dem kër Abu Ayyuba. Ma demee kër Abu Ayyuba, nekk sama bool dañ ko sarax taalibe yi." Dégg nga, ko bool dañ ko sarax taalibe yi. Abu Ayyuba sarax na soxnaam, sarax na taalibe yi sama ñam bi. Ak Seydina Abubakar ne ko: "Man tam damaa xiif de, ni may gis nii, yaa Rasulullah, xiif dong moo génn sama kër. Maa xarajtu min bayti illa bil juu'i, xiif dong laa fa génne pour uti lu ma lekk." Ñu ne kon nañ doxal dem promenade. Ñu dox ba yàgg ne gees gis Seydina Omar ibn Xattaab, mu daje ak ñoom ne: "Waaw, yéen ñaari gaa yi, fu ngeen jëm?" Ñu ne ko: "Xiif moo ñu dal, ñoo xiif di wëndeelu, amuñ fuñ jëm te guddi na." Ñu ne nañ doxal rek jëm ba ci tefes gi. Ñu toog di waxtaan, di toog di waxtaan ba guddi xaaj, ñu teqali ko. Bi ñuy teqali ko di ñëw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam romb benn waay buy jàng alxuraan. Alxuraan ji neex lool, alxuraan ji neex lool. Abdullah ibn Umm Maktum moo ko doon jàng. Waaye foofu soo demee ba ci biir téere yi, da ngay fekk taar bi daf ko jam, parce que loolu mu ngi xewee Madinatul Munawwara. Dégg nga, mu ngi xewee Madinatul Munawwara. Bi mu déggee muy jàng, njàng mi neex lool, Yonent bi taxaw ne: "Ah, man de maa ngi wax ne képp ku bëgg a jàng alxuraan ci riwaaya bu wér, na ko jàng ala riwaayati Umm ibn Abdin, Abdullah ibn Umm Maktum. Sànq damaa dégg bàyyi dafa jàng riwaaya Qaaluun, mu jàng, su ma juumul jàng Qaaluun sànq bi nga ne an'amta alayhim ihdina siraata, ñaare nga jàng bu ñuy da ngaa juum, waaye riwaaya alxuraan Qaaluun moo koy jàng. Ñi dégg alxuraan ñu bëri xam nañu, waaye soo suuree ci njàng rek da nga xam ne Qaaluun mooy wax ne ihdina siraata mustaqim. Soo dee mën na jàngoon ñu noonu ihdina la waroon wax, fekk riwaaya bi jàng Qaaluun. Léegi nag li fa xew, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne: "Kii de li mu jàng ci alxuraan, gisuma ku gën a dégg alxuraan. Ku bëgg njàng mu wér, na nga ko jàng ci moom." Te moom ànd ak moom kenn ko doon jàngat. Léegi bi ñu teqale ko ba dugg seen kër rek, ñu ne kaa ñu jàpp. Seydina Omar na xaaral ma jàpp, Seydina Bakar na xaaral ma jàpp. Ndeke bi ñuy jàpp di njëkkalante, ñoom ñaar ñi ngi daw. Muhammad nee na sa alxuraan ji, ku bëgg lu wér na ko jàng. Seydina Omar ñëw këram ne xaaral ma yeesal jàpp. Abubakar moom daa dugg tijji bunt bi rek génn. Seydina Omar ñëw ba ci buntu kër gi, fekk mu taxaw di ko wax waa ji ne ko: "Yow kat, Yonent bi nee na kat sa alxuraan ji nga doon jàng, alxuraan bi du ko wér."
Mu ne ko wallahi yaa ma gën, wallahi maa sabaqtu Abaa Bakrin ala amrin xattun illa wa qad sabaqani. Mu ne maa ngi lay seedal ne musuma xëccoog yow ci mbaax lu la jiitu woon, waaye boo ñu jiitoo ñu nangu ko, lu ñuy wàññi. Baye Demba soo ñu jiitoo ñu nangu ko, lu ñuy wàññi. Baye Alassane Gassama boo ñu jiitoo ñu nangu ko, lu ñuy wàññi. Kon nan nangulante ngir Yàlla. Lii rek mooy diine nag. Guddal gàttal, yonent indiwutoon lu may nit ñi nekk benn, parce que xayaatuhu wa mamaatuhu, xayaatuhu wa mamaatuhu sawaa'un alayhi, benn la. Ndax bésub alxames bu nekk guddi ga dañ ko gaaral jëfi Yàlla. Kon tëddam ci bàmmeel ak doxam ci kaw suuf sawaa'un. Xam nga loolu moom leer na. Kon jikko yim fi bawoon ak lim fi jàngale, buñ ko bàyyi, na nekk benn. Maa ngi tëjee foofu ci li nga ma waxoon ne nanu nekk benn. Nekk benn du làmmiñ rek. Jullit ñëpp bokk ñoo bokk, ànd ak bu ñu demee am na yeneen yuñ bokkut, am na yuñ bokk, rawati ñun taalibe Baay, ñun tijaan, ñun nangam, ñun nangam. Liñ bokk nag nañ ko rafetal, ñu ko séddoo, te xam ne Yàlla kat jox nañu kàddu boo xam ne dootuñ ko am. Baay radiyallaahu anhu dem na, dootu ñëw, jeex na, waaye asaara moom fi jeexu fi. Ñun ñëpp fi mu àgg ak ñun xam nañ ko. Bu ñu paree nag dafa am lu ñu war a mel ci gox bu ñu mënti nekk. Jant lañ fa war a doon, dañuy fay war a déglu ci xam, ci njub, ci mbaax. Waxuma leneen nag, waxuma ci leneen de, dañoo war a dégg ci njub, dégg ñu ci mbaax, dégg ñu ci xam-xam, dégg ñu ci delloo Yàlla ak yonentam. Feneen fu ñu teg suñu tànk ñu ngi juum. Te yërëm jaam Yàlla yi itam, ndax ñun liñ xam ni ñu xamuñu ko. Dañoo dëkk ak ñoo xam ne xamuñu. Yaa ne xaam, yaa ne xaam, am nag àgg na ci jëflu mu rafet. Jàngalekatu arab xaam moom su la xoolee sax li la yéene safaan la, su la xamoon du la ko yéene. Kon mu ngi ci jëflu mu rafet. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfiq, defal ñu taysiir ci barke Baay Usmaan. Ñu ngi ñaan Yàlla jotaay bi, Yàlla Yàlla gërëm ko, Yàlla Yàlla gërëm ko, su ko gërëmee Yàlla ful ko, Yàlla ko barke te wàcc ko ci waa Ndar, wàcc ko ci suñu mag, ci suñu sëriñ Baye Ibrahima Diaw. Noonu naa leen yéen yéenay suñuy sëriñ. Da ngeen a baax rek, man xaw ma wax ci micro. Bu ñu ma tegee ci kanamu jumaa gi rek mën na maa jiite, mën maa bañ a xool këyit yi, mën naa bañ a xool xutba yi, bu may naafile mën na maa bañ a xool téere. Loolu Yàlla dogal na ko ci man. Waaye nag su ngeen ma gàmmuloo wala suma sëñ bi gàmmuloo, diis na lool ci man. Pression bu daf maa jàpp sax bala maa fàtte li may wax ci siira. Ànd ak lii rek mooy siira, waxtaan ci yoon ci wax jikkoom, wax naa ko fi. Kon nag nañ ci nekk te bañ ci boole wax ci bari, nañ ci nekk te bañ ci sonn, buñ ci tay. Ak mbaax kenn du ci tay, ak mbaax kenn du ci tay. Ñu ne ndokkeel ci bis bi, dina baal xaq, ñaan Yàlla Baay Usmaan taxawu la ci zaahir ak ci baatin. Moom moo la attan, sa ñaan moo ko yore, ñu yorewuñ ko. Waaye nag ñun suñu laa biir ci suñu xol la ma waxoon ne yéene suñuy mag moo nekk dëgg ci man ba tey. Di jéggalu mbokk taalibe yi, fi ma toog buñ ko woon, du dara moo tax toog fii, damaa tàmm toog suuf. Ni ma nekk nii, su ngeen boor ma toog fii, dama toog suuf. Bañu maa toog fee dend ak Baye Demba muy suñu sëriñ, suñu mag, bañu maa toog ci wetu Baye Amza ñii, mais man maa tàmm toog ci suuf. Maanaam xëccuwuma ko, dafa ne ci man. Su ma toogee ci kaw damay gêné wu. Te lii du lu caaxaan. Laa yastawi allazina anfaqu min qablu wa qaatalu ulaika a'zamu daraja min allazina anfaqu min ba'du wa qaatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Yéen ñi njëkk a jàpp gato bi, yéen a ko téye, ku séddu yéen a koy séddu. Suñ ko nangoo moo am, suñ ko bañee moo am. Mbokki taalibe yi, wax ngeen sànq loo xam ne du ma ko ñàkk tëjee. Ànd ak nit ba mu fàttu nga di ko fàttali lu tumurànke la. Rijaalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantaziru ma baddalu tabdila. Oh, sax moo koy ndax keroog dafa maanaam saa bi du nit nit lañu, waaye dañoo dépassé, parce que lépp lu baax jàng na. Moo tax bàyyi ñeent tudd rek du caaxaan de. Bu wéyu yonent muy Seexu Tijaan, muy saaba yi, muy Seexu Tijaan, Abu Bakr, nangam nangam nangam, parce que xam na seen day.
Tax ma ne ku leen cof nag su sa yaay amee saafara su dof na la ko jëndal, na ko wuti. Duñ morom. Xoolal nga ànd ak nit liggéey ci Yàlla ba mu fàttu, sa soxna tegal la aw ñam nga fel ko. Sa xaatir fi mu dem lan la? Ñam wi daa neexul, nangam nangam, mu ne ko neex na wallaay, dama yëgatu neex. Gaa yi ma àndaloon ak fen tëdd. Man xoolal ñi ma àndaloon tey, maa ngi ma xëy ndawul. Xaw ma ndax Yàlla dafa ma bëgg a fayet sama àjjana tey. Nga tegal ma ab michu naa ma lekkal. Mus ab ñu ko suul, tànk yi feeñ, bu muuree tànk yi boppay feeñ. Xoolal ko loolu boobu. Moo tax bi ngeen ne sànq ñi fàddu, sama xel daf ne yar ci laay. Lii mooy àndoo ci Yàlla. Ñun ñëpp dañ fiy toxu, dañ fiy jógee, kenn saxu fi. Bu guddee bu gàtt, dund bi gudd gàtt dañ fiy jógee. Yàlla ne rijaalun, ay góor lañ woon ñoo xam ne sadaqu ma ahadullah alayhi, leen Yàlla dëxalante ak ñoom dañ koo dëggal. Am na ci ñoom ñu daara ñu doolu xare yi de, waaye am na ci ñoom ñuy xaar seen teraanga la. Waaye lu mën a am, wa maa baddalu tabdiila, li Yàlla dëggal doxal seen diggante mosuñ ko fàtte. Ñi fi jóge fàttewu leen leen. Loolu mooy kóllëre. Xayaat bi du ëpp du dem, day dagg saxut. Waaye nag nañ ko rafetal ba ñi ko bokkaloon waxtu bu ñu demee seen i bokk di leen gis ci ñun. Loolu rafet la. Lu ma yëg ci sama xol la, lu ma marqué la. Fàttaliku sa mbokk ci Yàlla boo xam ne dafa fàttu, nga tuddee ko bés, ak sax fàttaliku ko, fàttaliku ci ni ngeen ko fàttaliku. Tànk soxna yaa ngi toog tuur ay xéwal fii, mais ma ne ñooyee jooy, am na ko doon jooy fii ci kaw, ma ne ko yow yaa ngi jooy, yow yaa ngi jooy, parce que ku xam kóllëre ni mel doo ko dagg. Yàlla dafa la wax ne sàmmal sa kóllëre ndax ëllëg dama la koy laaj. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Kon ku dagg sa kóllëre nu muy mel? Kon da ngay gis ne li ngay résumé ci wax ji li muy gudd gudd yëpp, ñun suñ biir am droit teqal ko. Al jamaatu rahma wal firqatu azabun. Lu tax ñu war a teqale ko? Buñ ko nangu. Mbooloo moo dem ñu ngi dimbalante. Biñ taalee bàyyi léegi man su ma xëyee ñu ne Baye Abdou mooy def gàmmu, Baye Ibrahima Congaan ne man du ma ñëw, Baye Thierno man du ma ñëw, Baye Demba sumay gàmmu du ma dem. Léegi pour lan? Te moo ne li gën ñoo ko téye. Demal ci biti ñi nga xam ne dañuy copie copie, man koy wax man copie collé. Su après koy mbokkam keneen ñëw dagaloo pour dooleel ko. Ñoom ñi ngeen masqué sax lañu am te newuñ ci dara. Yéen li ngeen nekk leen cër bi leen Yàlla may yëpp bu leen ci dugal teqali ko. Ànd ak mbooloo nag na ko jiite. Asmaan Yàlla ko teg muy sëriñu mbooloo mi. Ñu ngi ñaan mu yàgg fi lool. Nit ñi dem buñ tiit, dara jotu ko, coono yaram dong la. Ñun bi ñuy ñëw, xam nga damay dégg naan Baye Ousmane dañ ñaan mu wér, dëgg la. Ku ne am nga lu lay métti, fii ma nekk sama biir ngi métti, mbaa sama tànk ngi métti. Dem bi ñuy ñëw suñu oto bi moo ñu tëgal bunt, moo ñu yëkkatil weer bi. Bu ci nit ñi da ñàkk dal xel, mu ngi wér péng. Ku am nag ñu la uutu léeg-léeg nga toog nga noppalu, parce que ñun ñoo ko am, ñoo ko war a sakkanal. Am na jotaay yoo xam ne mun nañ ko ba mu dem ci, mais am na jotaay boo xam ne ñun sax war nañ ko cee sakkanal. Rawat yéen waa Ndar, xaal bi ngeen di dund, xam ngeen ne Baye Ousmane génnul Ndar. Yéen a gën a xam ne Baye Ousmane jógul seen xaal bi ngeen am démb ak tey. Musuma fee ñëw de, maa ngi fii doog a ñëw, mais wàññeekuwul dara. Baye Ousmane rek la, rek la. Kon Baye Ibrahima, Yàlla Yàlla taxaw la, Yàlla defal la tawfiq, defal la taysiir. Di jégalu muqaddam yi ci kaw yëpp, nuyu ma kenn, waaye maa ngi baal àq ndax kaddu gi fi ma ko jëlee daf ma fët. Baye Diaw, yéen ñëpp, Baye Souleymane, Baye Ndiir, Baye Ngom sikarkat bi, ñu ngi koy baalu àq moom itam. Di wax ne sikar si neex na, léeg-léeg nga yëngal ñëpp. Yàlla Yàlla fay la, Yàlla Yàlla fay la sa xol li ngay tudd Yàlla, bu la ko Yàlla delloo nga xam ne Yàlla moom rek a mën a fay. Te amuñ sikk ne képp si càkkutéef, te Yàlla gën a yokk. Barke Cheikh Mor Dramé. Waa Hamza, noo ngi lay ñaanal Yàlla yow itam gudd fan ak wér. Dañ la ñaax, dama la waxoon sànq, dañ la dimbali, waaye xamal ne ñi fi nekk ñëpp sa njabootu baay lañ. Xoolee bëtu yërmande. Ñun xooluñ la de, man boog man moom su ma wax léeg-léeg ma wax dof, man xooluma la, Baye Ousmane laay xool de. Man gisuma la, Baye Ousmane laay gis. Doo sama sëriñ, Baye Ousmane mooy sama sëriñ. Ndax loolu leer na. Ànd ak yow mii nag, fii nga toog, foo ñu munti fekk suñu dàll yi, suñu mbaxana yi, Ndax ñun ñoo sob tànn sa baay mu di suñ sëriñ, mu di suñ sëriñ. Baye Ousmane woowu ñu de, ñoo dem ba ci moom ne ko yaa ñu doy. Kon nag boo fi toogee moom rekk la. Ñu ngi lay ñaanal fan gudd, ñaanal la ak wér, ñaanal la xam-xam bu barkeel. Li sa baay taxawal gis nga ko, lii lenn la ci. Foo dem fekk fu la Baye Ousmane, ku jaaxal nit ñi la. Loolu nag miraasa boobu xamal ne mu ngi raam jëm ci sa ndodd, yàlla na ko attan. Barke bi laay Baye Ousmane. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi kontaan bu baax ci waxtaan bi. Wax dëgg Yàlla, jàngal nga ñu bu baax a baax ci ni ñu war a dundee, surtout ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci ron sëriñ bi, mooy Baye Ousmane Dieng. Te benn aaya rek lay woote chaque jour: taalaw ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum. Yenn téere yi bind an laa na'buda illallah, yenn téere yi bind alaa na'buda illallah wala nushrika bihi shay'an. Loolu la Baye Ousmane di woote. Te itam ni nga defee gàmmu noonu la. Gàmmu sànq ñu ngi ciy waxtaan man ak moom, dañoo baaxoo mu awwalul wujuudi wujuudan fa huwa aslul usuuli wal anjaali. Dëgg la, loolu yonent la, waaye tamit nga waxtaan ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey génnuloo ko, parce que loolu melo la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nit ñi moom la ñuy roy, ndax Alquran dafa wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Su fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy suñu royuwaay, ndax dañ koy roy ci ni mu doon lekkee, ndax ni mu doon nelawee, naam, mun nañ ko roy ci léppam, waaye nag jikko ci la ko Yàlla tàggee. Te dëgg-dëgg li ñuy jàngale yépp mooy alwahdatu, nañu nekk benn, nañu ànd, nañu xam ne Baye Ousmane nekk benn mooy li koy dimbale. Baye Ousmane mu teew mu ngi teew, mu ñàkk teew itam mu ngi teew. Baye Ibrahima démb mu ngi wax ne benn mbokk taalibe daf ko wax na ko: Baye, xanaa paa bi ñëwul? Mu ne ko paa bi def paa bi fu mu dem, ndax paa bi dafay jóg. Xam nga kooku moom noonu la mel, kooku moom noonu la jeexee ci Baye Ousmane. Ci bëccëg maa ngi fàttali mbokk taalibe yi di leen wax ne nañu xam ne yaa ayyuhan namlu udxuluu masaakinakum laa yahtimannakum Suleymaan wa junuuduhu, loolu muqaddam ñoo koy jàngal taalibe yi. Su fekkee ne Baye Ousmane jëmmi zaahiram bi buñ ko gisee, ñun ñëpp ñu ñëw ci tànt bi toog, ñu wan na ko ku la bëgg leen, ñu bëggante leen. Waaye suñ ko gisul, ñu boddeeku wante, ñu tasaaroo, kenn du ñëw ci tànt bi, kenn ku nekk def lu la neex. Loolu dafay wane ne liggéey bi jëmul kanam, wala suñu gisatu jëmmi Baye Ousmane zahir du dem. Te du loolu. Baye Ousmane jant la boo xam ne fenk na te dootul so. Ñun ñi nga xam ne nag ñoo roonu jant boobu, ngele nañu fóot, nañu weer ci jant boobu, ngele nañu génn ci jant boobu, ñu féexlu ci tàngoor boobu, ngele nañu liggéey ci jant boobu, nañ ci bay suñuy ñax, weer ko ci jant boobu, mu lakk, mu dee te dootul dundaat. Te manqué na mu nag suñu bakkan. Baye Ousmane mooy jant bi nga xam ne fenk na te bépp pencu Yàlla dootul fay, parce que liñ liggéey dootul luy fay, tànn loo xam ne dootul luy fay. Dëgg-dëgg ñu ngi kontaan ci waxtaan bi. Baayam sa nag mboot doom mooy mbootu baayam. Maa ngi wax léegi ci bëccëg ne su fekkee ne da ngaa topp garab gi mu neex lool, nga topp ci garab gi di yéeg, di yéeg, di yéeg ba yéeg ba ci kaw, ñu joxañ la doom bi, nga gis ko ne doo ci lekk, da ngaa des a xam ne dëgg-dëgg doom bi garab bi moo ko produire. Garab bi li nekk ci doom bi mu ngi ko jëlee ci garab bi. Pourtant wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illaa nakida. Te dëgg-dëgg garab boobu meññ jóg ba ci kaw génne doom bi ñu koy lekk, muy yow mi yore mango bi di dagg di lekk, muy neex, nga yore sa kap di waaxu dem, wala nga yore sa limon di paccal di siitu ndax forox bi. Loolu yëpp yaa ngi ko jëlee, mu ngi jógee ko ci garab bi. Waaye nag boo dofee ba yaakaar ne doom boobu noonu, déedéet, li am yëpp mu ngi ko jëlee waat ci garab boobu. Te doom boobu noonu ci la garab bi di jógee waat. Kon ñoom ñaar, est-ce que am na différence? Moo tax mu ne bàyyi ne doomam la, ñu ne déedéet, doom du moom la.
Moom la, dégg nga, moom la. Kon sëriñ bi ñu ngi lay wax ne mu ngi nii, liggéeyal Baye Ousmane mu ngi nii. Lii la Baye Ousmane tànnal. Ñun tànnul dara ci kanam Baye Ousmane du li ko Baye Ibrahima waxee léegi, mooy Abdu. Te yonent sallallahu alayhi wa sallam, mboolem maqaamaat yi mu daj, mboolem lépp lu mu daj ci pay Yàlla bi, Yàlla mu ngi ko koy jox, mu ngi ko tuddee Abdu. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa allazi barakna hawlahu. Ba muy yéeg di def al isra wal mi'raj, loolu alquran bi mu koy tudd Abdu la ko tudd. Alquran bi muy wàcc ci moom, nga xam ne mooy téere bi nga xam ne moo leeral lépp lu la defoon te dara dootul la def ba pencum Yàlla fenn ñu jàpp ci alquran boobu, parce que yonent si loolu la waxoon: taraktu fiikum al amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima. Mu ne ñu ne ko mel dañ koo laaj lan la, mu ne kitaaballah sunnatu rasul, mooy téere Yàlla bi te moom mooy alquran. Kitaabun min Allahi jalili jëli, loolu comme na ko Baye waxee. Téere boobu nag moom mooy alquran. Dëgg-dëgg sëriñ bi, su may wax damay jaxasoo sax, du ma xamante lan laa war a wax. Waaye ala kulli haal, ànd ak lépp ñu ngi kontaan, ñu ngi lay wax ne Baye Ousmane a ngi nii daal, Baye Ousmane a ngi nii. Ñun daal ñu ngi nii, Abdou lañ tànn, Abdou. Waaye nag Baye wax na ci benn wax bu doy waar: wa izzu habdi izzu malikihi fa tawhu yaminil kaw abdan musawwada. Xam nga wax naa keroog joxe ci benn exemple, ma ne xaj boo ko rombee ci kaw étage mu dëkk fa, bul yem xaj bi, jàppal ne boromam muy sangam moo am étage moo tax mu dëkk fa. Xaw ma ndax dégg nga ma am déet. Maanaam jaam bi ci ni muy teddee selon comme bi sang bi am. Loolu la. Ñun buñ tànnee jaam Baye Ousmane, nekk jaam Baye Ousmane, léegi kon kan mooy Baye Ousmane ak lu Baye Ousmane am? Fu mu dem yóbbaale ñu fa. Ñun suñu yoon nekkut ci. Même bu ñu dugalee safara suñu yoon nekkut ci, parce que ñun ñoo ko bëgg, ñun ñoo ko bëgg te dañ ko bëggee tànnul dara, dañ ko bëgg rek li wajhillaahi karim, amul leneen lu ci moom. Moom nag moom mooy defee ci ñun comme ni mu ko neexee, waaye nekkut ne ñun ñooy tànn lu ñuy neex na ko defal nii. Wa kun ka maytin dawaaman tuhzir. Ñun ñëw nañ ci Baye Ousmane te joxe nañ ko te ñun ay néew lañ. Sànq maa wax sëriñ bi ne ko maa ngi sant Yàlla bi nga xamee ne du ma gis benn oto romb ma, ma ñee borom oto bi, du ma romb benn borom étage ñee boromam. Loolu mbaaxu Baye Ousmane la, mbaaxu Baye Ousmane la boo xam ne moo ko tàggat ci mboolem ndaw yi, parce que nit bu fekkee Yàlla fees na ci xolam, Yàlla jiitu na ci moom, àdduna dootu ko këf. Maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaxin. Te am na kasaraabin biqii'atin yaxsibuhu zam'aanu maa'an hattaa izaa jaa'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada llaaha indahu wallaahu sarii'ul hisaab. Loolu la Alxuraan wax. Te am na ñulub la rek. Tey ñi ngeen ñuy fàttaliku nii, pourtant ñoo fi nekkoon, nga leen ñuy xool jàkkaarloo ñoom di leen gis, tey am ñoom. Mooy ndox mi ngay seen ci kaw tali bu tàngee nga koy seen, yaakaar ne ndox la, doxal. Da ngay dox ba fi nga séenoon ndox bi, soo ñëwee doo fekk dara. Mooy kasaraabin biqii'atin yaxsibuhu zam'aanu maa'an hattaa izaa jaa'ahu lam yajidhu shay'an, waaye nag wa wajada llaaha indahu wallaahu sarii'ul hisaab. Yàlla moo am lépp te bàyyi loolu la ñu may. Ñu ngi kontaan bu baax. Damaa xamul dañuy jox Seydi Baye Demba mu wax, su paree ñu jox Baye Hamza, wala dañuy julli ba pare doog a continuer. Su fekkee waxtu wi jot na, waxtu wi passé na, kon ñu julli ba pare, ndax ragal ku ñu jëm. Suñ paree ñu jox Baye Demba, su paree Baye Hamza tëj. Bismillah, ñi nekk fële ca mën a kii, ñu préparé waxtu wi ñuy julli, ñu tëj ko, waaw.
Bañ ko ñu dem rek de mooy sax ñu ci de, waaye ñun moom bu ñu ñëwee yéen leen fii bàyyi, bañ ko ñu dem daal wala bismillah. Defal, defal.
Yow de yaa yore sa balaa.
Man kay yorewuma dara.
Noo def rek ñun ñu ngi
Man kay yorewuma dara.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi leen di ndokkeel beneen yoon. Ñu ngi ndokkeel Seydi Abou Deme ci gàmmu gi. Wax dëgg Yàlla neex na lool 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 lool. Sëriñ bi, lii rek mooy gàmmu. Li nga fi wax loolu rek la, bàyyi loolu la waxoon doomam bi, mu ne gàmmu du dara lu dut waxtaan ci diine, ay sikkar topp ci. Loolu la bàyyi wax na laa Abdullah, te dëgg-dëgg loolu nga fi def.
Dégg naa ci sa wax nag, gàmmu war nañ ko war a nag moderniser, bañ a topp rek sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam bi, waaye ñu wax xaqiqatan jikko yi nga xamante ne itam moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dund. Te loolu nga ñu jàngal fii, Yàlla na Yàlla fay teew ci lu baax. Ñu ngi ñaanal sëriñ bi Mawlaaya Baye Ousmane Dieng mi nga xamante ne moo ñu yebal fii. Bi ñuy ñëw itam woo nañ ko, mu ne ma man de ñëwuma. Man ko ah Baye, mbaa du dara? Mu ne déedéet, waxoon naa leen ne gàmmu yi yéen a koy gàmm, bu yeboo ngeen waajal ko seen bopp. Loolu nag buñ ko sasee taalibe, taalibe moo war a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Seydi Hamza, ñu ngi lay ndokkeel di la wax rek ne Baye mus na def ak néeg Alaaji Abdullah, mu taxaw ci xutbaam, ci minbaram di xutba ba feebar daaneel ko, mu xëcc Alaaji Abdullah yéegal ko ci minbar bi. Yow nag feebar daaneelut sa waajur, waaye tey ci coobareem tëjël lii bii la feeñoo ci yow, indi la ci kanamu jaamu Yàlla yi. Alhamdulilah bi nga xamee ne jaamu Yàlla yi mu fi fekk itam ay jaamu Yàlla yu nangul Yàlla lañ ci mboolem feeñuwaay. Ñu ngi am kontaante bu baax a baax a baax ci loolu. Ñu ngi ñaanal Yàlla sëriñ bi mu yàgg fi lool ci wér, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Di ndokkeel Seydi Ibrahima Diaw ci jotaay bi nga xamante ne itam amaat nañ ko fii, ànd ak mbokk taalibe bi jóge ci barab bi fasanti ko. Kenn ku nekk ci ñun na nga gëm ne keneen ki moo tax gàmmu gi nangu. Su boobaa rek loolu mooy njort bu rafet buy dox suñu diggante, te loolu moom mooy li ñuy jëmloo ci kanam. Hamza, ñu ngi lay jox kàddu gi nga tëj, ñaan Yàlla, yal na Yàlla may la wér, yal na Yàlla may la gudd fan. Mboolem lu sa waajur bu tedd boobu liggéey, yal na Yàlla cëral la ci cër bu lëw, waaye yal na nga dem ba sut ko itam ci ay xaala ki ci ay maqaama ci lu nekk. Ndax dégg naa Imaam Hasan di wax ne ñaan leen, mu ne ndax nit ki kat mën na jaamu Yàlla ba fañ tibbal ay sëriñam ñu tibbal ko fa moom itam, te du bokk ak dara li sëriñam yi am. Dégg nga, Yàlla mooy ki may rek. Kon maa ngi lay dénk loolu, di ko dénk sama bopp. Dégg nga, foo taxaw ne doomu Baay Usmaan laa, ñu ngi xaar ci yow xam-xam, ñu ngi xaar ci yow fit, ñu ngi xaar ci yow jom, ñu ngi xaar ci yow jikkoog séeréer. Te jikkoog séeréer mooy séeréer bëggut ku ko xas, bëggut ku ko xas, bëggut ku ko xas. Su ma ko waxee mooy du def luñ koy xasee. Séeréer dem xaru ci sax moo ko gënal koy def lu muy xase, lu muy loo koy xasee, parce que bëggut nawleem yépp. Te sëriñ bi jikko jooju mu ngi ci moom. Dañ mës a ànd, mu ne ma li ma gën a metti mooy doom juy xaaraane, doom joo xam ne dafay dem ci kër boo xam ne dafay gis foofu ñu fay togg yàpp, mu ne mu toog ca kër ga rek ñu xaraam du fa jóge ko. Muy loolu du ma ko nangu. Loolu moo tax mooy sonn ci sama njaboot, parce que bëgguma ñu génn di xaaraan ci biti. Dégg nga, waajur bu amee loolu ci bu melee noonu ci ay doomam, doom yi ñoo war a góorgóorlu. Beneen bis Seydi Hamza mii gane si na ma ay fat toog Mbuur ak man, nekk ngan gu neex, ngan goo xam ne day toog ba digg guddi ne ma maa ngi doxantu ji. Ma ne ko yow yaa ma gën a miin dëkk bi, yow dox demal sa bopp. Dégg nga, léegi bi mu demee ma woo sëriñ bi ne ko ah maa ngi kontaan ci ngan ak Seydi Hamza bi. Mu ne ma dama bëgg nga wax Hamza na jàngi. Tool moom moosi naa moosi moosi bay bëgg a dee. Ginnaaw loolu itam da ngay jàngi, lu mu mën a xew dina ma dëgg.
وإنك لعلى خلق عظيم. وإنك لعلى خلق عظيم. Yàlla ko tànnal boppam ko Barhama. Allah, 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 Barhama. Fasam yu jëkk yaam la Manduga tabega koko Barhama. Allah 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 Baay Allah Barhama.
Allah
Allah Allah
Allah
Allah Allah Allah Allah Baay Allah Barhama.
Allah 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 Baay Allah Barhama.
Allah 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 Allah
Allah
Allah
Allah
Allah Baay Allah
Allah
Allah Baay Allah
Barhama.
Bila baay ba ko ga ba
Allah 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 Baay Allah Barhama.
Allah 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 Allah
Allah
Allah Baay Allah Barhama.
Allah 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 Baay Allah Barhama.
Allah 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 Baay Allah Barhama. Jërëjëf Baye Ousmane, jërëjëf Baye Ousmane, jërëjëfati Baye Ousmane. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di gërëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci teg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, di ci teg Baye radiyallahu anhu, di ci teg Thierno Alassane Dème radiyallahu anhu, di ci teg Baye Dramé Thierno, di ci teg Baye Ousmane mi nga xamante ne nii moo ñu yónni fii te matul ndaw, suñ sëriñ, suñ xarit, suñ Yàlla, suñ yonent bi. Di jiital nuyoo bi si yaa Asu Mbay mi nga xamante ne nii moo fi utu sëriñ bi, ndax moo suñ yaay ñun ñëpp, comme ni ma ko waxoon tey suba. Moom la fi sëriñ bi yónni mu ànd ak man ak sama benn mag bu ñuy wax yaa jama. Yal na Yàlla yokk leen yow. Di si teg Baye Ibrahima Jaw mi nga xamante ni moo ñu may jotaay bi, te moom moo tax tamit ñu am lii, ndax moo ñu may jële ay jële yi. Yal na Yàlla fay la yiw. Di si teg Baye Ibrahima Congaan mi nga xamante ne ni bokk na ci délégation bi ñuy sëriñ bi yónni mu ànd ak ñun. Di ci teg Baye Demba mi nga xamante ne ni moo fi si sëriñ, ndax suñu gisul Baye Ousmane si moom lañu jàpp. Di ci teg mboolem muqaddam yi nga xamante ne ni ànd nañ ci programme bi ak ñun ba fii. Maa ngi gërëm ñëpp ñu àndal. Baye Abu Dem, sa thème bi am na solo lool, te it jàngee naa ci lu bari, ndax li nga wax dégg naa ko, te dégg moom jëfe rek moo si topp. Yal na Yàlla may ñu jëfe sa wax ñi nga wax fii, rafet na trop. Baye Demba, sa conférence bi lu mu ci fekkee bëriwut, waaye fekke naa ci as tuuti loo xamante ne nii ci fekkoon na ñam la, li ma ci lekk doy na su ma ci naanee ndox. Kontaan naa bu baax a baax, ndax fi ay borom xam-xam rek ñoo fi toog. Yéen yéen a moom jotaay bi. Ñun Baye Ousmane su ñu waxee nañ fi ñëw tamit, ñun matuñ ndaw pour ñëw fi, matuñ ndaw pour ñëw fi.
Koo xamante ne nii ñu ngi koy doog a yónni jotaay ne ko soo demee nga toog fa. Kon kooku daf may jàngal rek ne lii laa teg ci sa kanam pour nga bàyyi ko xel, waaye nekkul ne dama fay yónni pour ma wax ko, ndax man mënoo uutu Baye Ousmane, waaye yoon mu teg ci sama kanam la bëgg a wax ne lii laa teg sa kanam, na nga ko bàyyi xel. Soo paree nga dem uti xam-xam, ëllëgee soo ñëwaatee dana mën a yomb si yow. Soo xoolee xale bu jàng alxuraan sax, balaa muy jël mbind mu bees dañ koy liirloo mbind bi, muy gàgg, muy gàggante, muy gàgg, muy gàggante. Su ñuy waxal ko mbind mi dana yomb lool, wala su demee toog wéet su ko jàngee dana teel a mokk. Loolu la ma Baye Ousmane di jàngal, waaye nekkul dafa ñëw pour ma def jotaay bi, man mënuguma def jotaay. Kontaan naa bu baax ndax Baye Ibrahima yàgg naa ko wax ne bëgg naa ñëw gàmmu Ndar, ndax ay xarit lañ, ay wërle lañ, tey ay waay, ndax Baye Ousmane moo ñu boole. Li nga wax tey suba loolu dëgg wér këng la, Jeng moo ñu boole maak moom. Li mu wax nag man du ma si mën a jaar, moom nag xëy na mën na see jaar, waaye mënu ma see jaar. Waa Ndar kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax, ndax ku musta gis Baye Ousmane su fi ñëwee tey mënta xàmmee Baye Ousmane ak keneen, ndax ni ngeen ñi teeroo, ni ngeen ñu tatagalee, ni ngeen ñu fonkee, nii la war a demee. Waaye nit warta wax ne man sama sëriñ laa bëgg, ñëwut man ñëwuma. Kon sa mbëggeel si sëriñ bi ban façon mbëggeel la? Boo war nañ kaa xool. Nit ki soo ko bëggee lépp nga war a bëgg. Waxoo man ngeen bëgg ma rek, waaye xëy na damay joxe message rek pour ñun ñëpp. Lu ci des nag waa koñ bi ngeen dem xam Yàlla. Ñun toppewuñ Baye Niass ngir ay tur ak ay sant. Waa Ndar ñëpp nanguñ leen na am ngeen xam-xam, waaye pour ngeen jëriñoo ko il faut ngeen ñëw ci Baye. Amul kenn kuy jëriñoo sa xam-xam loolu da nga ñëw si ron Cheikh Ibrahim, ndax moom moo jëmee ak xam-xam. Ndey Aïcha radiyallahu anha bañ ko laajee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci alquran, lan mooy alquran? Mu ne moom mooy jëmu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bàyyi amul sikki ne moom moo doon Yonent bi, mooy Yonent bi sax. Kon amul kenn ku mën a xam alquran te jëriñoo ko loolu da ngaa jaar ci Baye. Toppiwuñ Baye ay fo, toppiwuñ Baye font, Yàlla lañ toppee Baye ak alquran. Téere bu njëkk a bind soo liiree ba muy waaje egg fu ñaan bi yem, def na aussi ci bi sunnati wal furqaan. Maa ngi sos téere bi ci sunna ak alquran. Kon kooku daraay caaxaan dox ci fekkoon na leneen la indi, kon téere bi du ko dippee noonu. Xam Yàlla lu am la, ndaw yi dem leen ngeen topp bàyyi. Ndaw laa duma jaamu Yàlla, loolu amul fenn. Ñu bari da ngay wax ne jax jël nañ tariqa tijaan, ñu ne duma ko jël ndax lan damaa nekk ndaw. Te léegi ndaw rek ay dee, ndaw ñi rek ay dee. Démb lañ ma tàggee benn taale Baye Ousmane, doomam amul jëkkër, xar bu ndaw su amee 17 ans si leen jigéen. Jeudi lañ ko fi indi, mu ngi toog jàkkaarloo man nii, xool ba di ma rey sax. Àjjuma démb ñu tàgg ñu leen de gaañu na. Kon mawt yi bàyyeetu kenn. Dem na ngeen toppi bàyyi su ngeen bëggee jëriñ. Wax ji daal loolu la. Jeng nag feebaru dara jotut ko, xëy na yaram bi moo xaw sut daal comme ni ko waxee, waaye feebaru feebar tax, ndax li ñuy wax rek ba ñuy ñëw moom moo tijji, moom moo tëj oto yépp. Verre bu wàccoon sax bañ ñu bañ kaa wàccee, moom moo génn ñoo taxaw si bunt bi yéegal ko ne dem leen si jàmm, dikk si jàmm. Kon kooku suñ demee dem ci jàmm lañ koy fekkal. Ñun nag kontaan nañu bu baax a baax a baax, waa Ngor kontaan naa si bu baax si yéen. Ñun amuñ seen fay. Su ngeen ñu bëggee benn rek bëgg nañ leen raw, te fu ngeen yaakaar ne mbëggeel gi fa la yem rek dépassé na loolu, ndax ñun rek ñoo war a bëggante, ndax ñun ay doomu baay lañ, ndax loolu Ibou Diouf wax.
Fonk leen seen mbokk aarif, ndax seen mooy seen doomu baay. Wax ji nag jarul muy gudd, ndax dañoo war a fiiru sànni anaama, dañoo war a julli. Man dama fee teg nii rek pour ñenn ñi foogloo ci man Baye Ousmane. Anaana du ma Baye Ousmane, waaye foogloo ci man Baye Ousmane moo tax ñu indi ma fi. Waaye nekkoon na pour ma waxtaan waxtaan bi, waaye nekkoon na pour ma def jotaay bi. Loolu laa bëgg ngeen xam. Jeng man mënuma kaa ut chaque jour wax leen ko. Ñun ay jaam lañ te ay jaam lañuy mos a doon. Duñ ko xam te duñ ko mos a xam. Loolu su ko nit waxee, xamal na kooku doxul nit. Su mën a doxul nit nag, nekkoon ne dafa nekk jinne wala dafa roofu ci moom moo dépassé niveau nit. Pour ngeen nettali ma li ma wax. Su mën a Baye Ousmane nit nekkoon ne comme dafa nekk beneen mbindeef bu nekkutu nit. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nit la, waaye dafa rax. Ndax koo xamante ne ni jur jiit na fi aadama, lépp lu Yàlla bind ci Yàlla moom ci leeram la Yàlla tébérool bind ko, te ci nit ñi la ko wàccee. Nit ñi nit nga ko mën a wax, waaye dëgg-dëgg soo xamee tuuti da nga xam ne yonent Yàlla Muhammad du nit. Baye Ousmane ku ñuy tibbee wàll yi di ko tibbee xutbaneet yi, foofu la ko Yàlla tibbee indil ñu ko. Kon nit la ci zaahir nii, waaye soo jàngee tuuti da nga xam ne bàyyi ndax li mu wax ne du ngeen ma xam te du ngeen ma sa xam, ko ku ndaw mënta wax loolu. Lu ci des na ñu ngi gërëm baax a baax a baax a baax, ñu ngi sant sikarkat yépp. Li ngeen sikkar neex na trop, kontaan nañ. Sikkar togg di gërëm toggkat yi, ndax boobu ba léegi tamit ñu ngi ñuy bégloo rek di togg lu neex dañuy indil. Di gërëm mbokk taalibe yi nga xamante ne ni ay dëkkandoo nañu, ngeen baal ñu àq bu baax a baax a baax. Ñun nag lii rek la ñuy dund, moo tax ñu sonal leen, waaye nekkul ne dañ leen tànqal suñu micro yi, waaye dafa fekk ni Yàlla rek mooy ñor, moo tax ñu organiser lii pour yéen ñëpp ngeen jot seen càkkutéef. Di gërëm tamit mboolem ruus yi toog fii nii nekk ci kaw tribune bi, xam ne ay muqaddam yu mag lañ, ku leen gis rek gis na Baye Ousmane. Kenn si ñoom si leen Baye Ousmane yónni woon rek ñu matee jotaay bu mat sëkk, waaye xëy na lu tax ñu tànn kenn, oto la muy bëri bëri safar kenn moo koy dawal, loolu la rek. Waaye ñun ñëpp kontaan nañu seen Baye Ibrahima, maa ngi leen ndokkalaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Kontaan naa, gërëm naa, waaw, kontaan naa bu baax a baax a baax. Gërëm naa mboolem mbokk taalibe yi toog ci tànt bi. Di gërëmaat suñu yaay ji Zeyda yaa asu baax a baax a baax a baax a baax. Dafa toog ba sonn, mu ne bon xaaral ma tëdd tuuti, ndax si kanam anam dañoo koy yeewee ko. Su fekkee dañoo def faydu saane ñu ñaan wala yéen a xool ni ngeen di def. Fas leen seen yéene yi ci seen xol yi. Yéene dañ koy fas ci xol, waaye kenn du ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta def dara di ŋaan ci gémmiñ di ko wax, da koy fas ci xol rek. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.